صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi xassa nabiyahu bi mucjizatin wa ayat tadullu ala sidqi nubuwatihi ka axiri nabiyin mursalin fuddila ala ahli al ardi wa samawat, wa jacala subhanahu wa taala mucjizata al israi wal micraji min acdamiha lima fi tayaatiha min isharatin wa dilalat. Ahmaduhu wa astaghfiruhu wa atubu ilayhi min jamici alhafawati walzallat. Summa alsalatu wassalaamu ala man usriya bihi laylan lissamawat, sayidina wa habibina Muhammadin annabiyi alxaatim ذي الدرجات والمقامات, wa ala alihi wa ashaabihi ahli al anwaari wal asraari wal karamaat. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel Cheikhul Xadim, di leen nuyu bu baax nuyoobu lislaam, di leen ndokkeel bu baax itam ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy sangu bis yi, di bisu àjjuma. Ñu daje fii tey di fàttaliku xew-xew bu màgg wala xew-xew yu màgg yoo xam ne xewoon na ci waxtu wi nga xam ne wala jamono ji nga xam ne ci la ñu toll. Ñu dëgmal guddi gu tedd di ko waajale bëccëg bi jëm suba ak jàmm, muy guddi al isra wal mi'raj. Ci ni nga xamee ne noonu la ko borom xam-xam yu bari, doote du ñëppit nag, waaye ni nga xamee ne borom xam-xam yu baree baree bari noonu lañ juboo ci ne ci guddi 27 ci ndeyu koor ci la xewe woon. Xam naa kon ajjuma gi dafa jege lool te mu xat. Ginnaaw bi ñu wàccee bi jàngee kaamil yi ba noppi, ñu sant mbooloo mi fi teew ci turu soxna si ak njaboot gi yëpp, sant kilifa yi ak bokki taalib yi ak bokki jullit yëpp. Bu ko defee niñ ko baaxoo defee rek, tënk lu gàtt suñu Ibrahima ci li illay bis bi. Di ñaan nag suñu borom mu nangul ñu lépp loo xam ne jàng nañ ko fi ci alquranul karim wala ci xasaayid wala ci zikrullah bu mën a doon. Yàlla na ko Yàlla nangu te jotal tuyaaba ji ci Cheikh Mamadou Fadal ak mboolem jullit ña nga xam ne ñoom la bokkal nekk foofee ci albarzaq al muhammadi. Tënk bi damay ñëw rek ci xutba bi nga xam ne moom lañ waajal tey ngir war koo àggale, ngir war koo jottali fële ci jumaa ja. Bu ko defee dafa jëm ci ñaari xew-xew yi nga xam ne ñoo daje ci bis bi. Benn bi junj naa ko bi may tàmbali, mooy riñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam riñaanoon, jógee Makka dem Jérusalem, Quds, yéeg jóge foofa dem ca kaw fa nga xam ne moo soob boroomam ba suñu borom jox ko fa lam ko fa jox. Loolu nag muy xew-xew bu am solo boo xam ne jullit ñëpp ko bokk, te mu bokk ci lam ko fa jox di sërice bu duun bi nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi ciy xeewlu, muy asalawaatul xams. Danañ ci tudd tuuti rek wala aslaf loo xam ne dana nekk ab yóbbal incha allahu. Bu ko defee ñu xam ne beneen xew-xew bi ci des nag mooy feeñ gi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Fadil feeñ ci guddi gi nga xam ne mooy guddi 27 ci rajab, te mooy ndeyu koor. Rajab ni ngeen ko xamee bokk ci weer yi nga xam ne suñu borom da leen jox war ma lool ba ñu koy wooyee sax shahrullahi, muy rajab, rajabul fard. Nga xam ne fard la ci ngëneelam, maanaam wéet na ci ngëneelam, waaye wéet na itam ci beru gi mu beru, ñàkk a taqaloo ak yeneen ñetti weer yi nga xam ne ñoo mottali al ashurul xurum, te mooy dul qa'da di aw diggi diggu tabaski ak tabaski ci boppam ak tamxarit. Soo leen boolee ak rajab ñooy al ashhurul xurum al arbaa. Inna iddata shuhuri inda allah 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum dalika diinul qayim. Daal di wax ne fala tadlimu fihinna anfusakum. Yàlla nag bëggul kuy tooñ sa ku koy tooñ wala ngay tooñ sa moroom ci benn weer wala ci jenn jamono, waaye dafa gën a feddaliku nag ci weer yi nga xam ne moom suñu borom da leen a warmaal, jox leen ci maanaam jox leen wàccuwaay. Bu ko defee nag kon loolu mooy rajab. Xew-xew bi ci xew na di al isra wal mi'raj. Isra mooy ni ma ko waxee, riñaan gi sallallahu alayhi wa sallam dox bi mu dox guddi. Riñaan ci wolof mooy doxu guddi rek. Dox guddi jógee Màkka dem dégg nga fi nga xam ne mooy maanaam bayti al maqdis, jiite fa yonent bi, jiite fa yonent yëpp. La anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaaqawka fi l israa wal kullu qad salla, la Cheikhul Xadim wax ca muqaddimaat. Waaw, yo nee na ko giñ naa ne yaay imaamu yonent yëpp, ndax ñëw na ci siira ne fekk nañ la ca al masjidul aqsa seeni arwaax nga jiite leen ñaari rakka. Booba ñaari rakka moo fi amoon, ndax booba julli ñëwagut, ci guddi googu la war a ñëw, maanaam julli juróom. Waaye naka jekk booba fekkoon ne ñaari rakka ngi fi. Ba mu fa jógee nag la def mi'raaj bi nag, te mooy yéeg nag Jëm ci fa nga xam ne moo di sidratul muntaha wala fa soob boromam. Ñaar yëpp it suñu borom tudd na ko ci alquran. Bu dee riñaan gi mooy baada audu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Suñu borom dafa ne tudd na, day bàkk boppam, di kañ boppam, buur bi nga xam ne moo riñaanal ab jaamam. Ab jaamam kon lépp yonent bi la riñaanal. Ñu may ñu ak teewlu rek ñu àggale. Ñi def yi fi ndaw kon daa xam naa ne bu ñu mënee may teewlu rek ko defee ñu àggale, ndax dafa xat, waxtu bi dafa xat. Tudd na, bàkk na boppam moom suñu borom mi nga xam ne moo riñaanal ab jaamam. Kon mooy lépp yonent bi mooy riñaan jóge masjidul haram dem masjidul aqsa gi nga xam ne Yàlla da koo barkeel la nga xam ne moo ko wër, ngir mu won ko fa lenn ci ay kiimaanam. Waaye ba mu fa jógee it mu yéegal ko, yóbbu ko ci asamaani juróom-ñaar, yóbbu ko ci niveau boo xam ne kenn mësu fa àgg ku dul sallallahu alayhi wa sallam, ba ni mu àgg sidratul muntaha, won ko fa ci kiimaani Yàlla yi, kiimaan ya gën a rëy. Wan najmi isa hawee, boo ko jàngee ba ci laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, dana leer ne kon mi'raaj bi muy yéggi lu sax la ci alquran. Foofee la ko Yàlla wax yoo lam ko soob, fa awxee ila abdihi ma awxee, maa kadabal fuaadu ma ra'a. Mu gis Sayyidina Jibril ci meloo moo ko Yàlla bind dëgg-dëgg, mu am 6000 laaf yoo xam ne dafa mëdd asamaan yëpp, mu di ko gis. Waaye Jibril li muy màgg màgg it dem na ba àgg foo xam ne def ne sallallahu alayhi wa sallam: fii laa mën a yem, su ma ko weesoo tarfatal ayni leer yi lakk ma. Yow nag Yàlla waajal na la wàccaay woo xam ne mën ngaa dékku leer yi ba àgg fa nga xam ne moo sob sa borom. Suñu borom nag jox ko fa lam ko fa jox, mu bokk ci lam ko fa jox xawaatiimu suuratil Baqara, saar yi nga aaya yi nga xam ne ñoo mujj ci saaru Baqara. Waaye mu jox ko fa xéewal gu rëy itam goo xam ne war nañ cee sant Yàlla, mooy fa la ko Yàlla mayee ne ko mboolem sa xeet wi ñi nga xam ne dañ cee am tawxiid te seen ngëm Yàlla raxuñ ci ak bokkaale, raxuñ ci ak bokkaale, buñ defee bàkkaar yu mag ma jéggal leen ko. Waaw, te bàkkaar yu mag de ñaare li ci ëpp da nga koy tuub tuub gu wér, ñu soog la koo jéggal. Waaye boo Yàlla may na ko foofee ñi am tawxiid ci aw xeetam, ku koo ci xam ne lam yalbisu imaanahum bi zulmi ay bi shirk, ku ci raxul ngëmam ak bokkaale. Bokkaale nag lu mat a bàyyi xel la, lu sew a sew la, lu jafe-jafe mucc la. Waaye ku góorgóorlu ba mucc ci, moo xam bu nëbbu ba la, moo xam bu feeñ ba la, boo defee bàkkaar yu mag it bañ ngee def nag moo gën. Waaye boo ko defee suñu borom même boo ko tuubut mën na la ko jéggal su fekkee da ngaa bokk ci ahlu tawxid. Foofee nag fa la Yàlla farataale ci moom 50 julli ci bis bi ak ci guddi gi. Seydina Moussa di ko ñaan mu di ko woyofal bam àgg ci juróomi julli yoo xam ne ku ko julli am tuyaabay 50 julli, ndax man jaa bil xasanati falahu ashru amsaliha. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu day mel ne lépp yonent bi da koo ñor, waaye gis nañ ni mu taxawee ci mujizatul israa wal mi'raj. Kiimtaan la, kiimtaanuk sallallahu alayhi wa sallam gi mu am ci riñaan gi ak yéeg gi. Sëñ Tuubaa da koo ñor loolu ba néewaa na nga jàng xasida te fekkoo ci muy nettali xew-xew boobu. Ñu tànn rek mu waahibu xad xaaza faxra min hiina asra bil jismi jahra, bil jismi jahra. Kon dindi na maanaam werante ak sikki sàkk gi amoon ci biir jullit ñi, xataa benn saxaaba alkiram ci seen diggante sax dañoo wuute woon ci ndax sallallahu alayhi wa sallam ruugi rek a dem bàyyi yaram bi wala yaram bi ak ruugee dem. Sayyidatuna Aïcha soxna sallallahu alayhi wa sallam, soxnaam la, waaye nag ñu xam ne bi ñaan gi am boobu nekkagul soxnaam. Moom dafa bokk ci ñi wax ne sallallahu alayhi wa sallam lam yafqad jasadahu, ñàkkul aw yaramam, maanaam ruugi rek a dem, moom loolu la wax moom. Ibnu Abbas ne sallallahu alayhi wa sallam riñaan na bir ruuxi wal jismi, te loolu mooy li wér nag. Moo tax ñi sukkandiku ci lay wax Ibnu Abbas lañ sukkandiku, te mooy li ëpp ci saxaaba yi liñ wax, te mooy li wér ci texte alquran bi abdihi ji. Soxna Aïcha li muy baax baax ak li muy jege jege sallallahu alayhi wasallam, ginnaaw boobu nekkagul soxnaam, kon mënu ci woon a xam lu leer loo xam ne luy doy aw lay lay doon. Moo tax ñu sukkandiku ci wax Ibnu Abbas. Moo tax Cheikhul Xadim ne sallallahu alayhi wasallam làq na ndam keroog bi ko suñ boromam, keroog bi ko Yàlla riñaanalee ci yaramam bil gis mi yaram bi, kon ruugi bi ngi ci biir. Jahran amul nelaw, yaqazatan laa mën a man ci yow la duy nelaw bi leftiraay amul dóor. Akrim bi rabbi, muy yéem kaawtee fi boromam ak tedd nga am. Asra bi xibbi, moo riñaanal ab soppeem laylan li qurbi, guddi la ko riñaanal, muy dox guddi boobu ngir mu jegeñ boromam, ma al baraa yi ànd ak set ga ak dencalu ga ci lépp loo xam ne taq-taq la ak tilim tilim. Ndax lu jiitu muy riñaan, Seydina Jibril ñëw na xar xol bi, raxas ci dara ab lu mu ci génn, raxas ko dugalaat ko, wa soog ko teg ci kaw alburaaq, yéeg ak moom dem fa nga xam ne moo sob suñu borom. Mu ne xat baata yasri, daa fanaanee dox di riñaan, min bahdi tuhri, ginnaaw bi ñu ko laabalee, mu diima bishri, muy saxal mbég ma fi l anbiya ci biir yonent yi. Daal di wéy nag ba ca xat jaabi mayri li ahlil xayri wa baabi dayri Ahli shaqaa'i wala ahlu shaqaa'i, boo ci jàng baax na. Boo nee bi dayri ahli shaqaa'i, ahli su boobaa day nekk mudaaf ilayhi ci dayri, shaqaa'i nekk mudaaf ilayhi saani. Boo ne wa baa bi dayri ahlu shaqaa'i, ahlu day nekk faa'ilu baa a, baa dañoo asaf maanaam hamza ga ndax woy wi, waaye wa baa ala wa baa bi dayri ahlu shaqaa, yëpp yëpp baax na. Waaye liñ fii li ñu fiital mooy xat jaa bi mayri, bi muy ñëw dafa andi xont ba, xont ba la andaale, xont bu ruu bi. Ñu ne mooy lan? Ñu ne mooy julli juróom ak yi ci aju. Loolu mooy li nga xam ne mooy dundal ruu. Kon loolu ci guddi gi la xewe woon. Bi ci topp xat na lool, ñu tënk ko, mooy feeñuk jamono Cheikhna Mamadou Fadal. Ma daa wax ne sallallahu alayhi wa sallam dane lay ma ne cëpp. Ku ne xam na ne moo waxoon ne laajoon naa soxna Awa Bousso ne ko bis ba kañ la woon ak fan la woon, ci kër sëñ Modou Mamoun Niang. Sëñ Modou Mamoun nettali ko, fekk mu fanaan Daaru Salaam ñëw, dégg nga, yenn sul ko ci Kazu Rajab gu mujj ci kaw suuf. Ne ko laaj naa soxna Awa muy waajuram mu jigéen, bis ba kañ la woon ak fan la? Mu ne ko bis ba day weer wi de moom weeru rajab la, bis ba itam bis buñ baaxoo woor la, guddi ga guddi àjjuma la woon, dëkk ba it Daaru Salaam la. Nee na si laa xam ne kon 27 la ci rajab de. Moo tax may def saa bu ñëwee ma dem Daaru Salaam fanaani fa ngir yeesal kóllëre googee, dellusiwaat ñëw yendul magam sëriñ Afiya. Ba bi sëriñ Afiya demee, sëriñ Afiya ñang bi mu demee mu di ko defal sëñ Modou Mamoun, ba sëñ Modou Mamoun, sëñ Fallou nettali ko lii ci làmmiñam, mu bind ko. Booba Cheikh Mamadou Mountakha mi yàlla fi yàgg lool te wér, Mbàkke, ñu ngi koy siyaare bu baax, moo jàng discours bi sëñ Modou Mamoun bi bindoon ci sëñ Fallou, wax ci ay taxawaayam ak i jikkoom, moo ko jàng keroog. Discours boobu yàgg na ci Cheikh Mountakha, ba bu yàggul dong lañ ko soog a jëli ak njabootam, njaboot sëñ Modou Mamoun ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon moom fekke woon na ko. Kon loolu soxna Awa ma fekke ma dund xew-xew ba, moom la ko Cheikh Mamadou Fadel laaj, mu wax ko ko. Moo tax mu daan wax ne sallallahu alayhi wasallam ne lay mën a cëpp. Sëñ Fallou moomu nag duñ guddal ci moom, dañuy laaj ñaari borom xam-xam yoo xam ne kenn ku ci nekk da ngaa jamonoon teg moom, dund ak moom, wax ci moom. Kenn kii dafa bokk ci yoon wi, di kilifa, di woykat, di borom xam-xam bu mag. Ki ci des bokkul ci yoon wi, waaye axakee mën naa ne bokk na ci yoon wi, ndax ku bëggoon sëñ Tuubaa la, ku bëggoon sëñ Fallou la, ku bëggoon gaa yu baax yi la. Ku njëkk kee mooy Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi. Bi muy tagg Cheikh Amadou Fadal dafa ne ko: yabna alxadimi alladi yudaa bi fadlina maa naala fadlaka laa unsa wala dakaru, sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaila lam tasfar biha fikaru. Ne ko nag mënoo ñàkk mel noonu, ndax laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwaari tasdaxiru. Daf ko ne yow doomi sëñ Tuubaa ji nga xam ne yow la ñuy wooyee suñum sëñ Fallu, sa baax gi day kenn amu ko, góor amu ko, jigéen amu ko. Waaye nag li nga rawee sag maas du judd bi de, du judd bi rek de, judd bi baax baax na lool, rafet na lool, waaye nag li nga rawee maas gi sag maas mooy xam-xam bu rafet bi ànd ak teggin yi. Waaw, da ngaa bari xam-xam ba noppi yaru. Lam daa wax ne suñu bàyyi Ceerno ñu jàngal bañ ne ar, mu yar ñu bañ ne nër. Kon loolu bind la buñ ci war a jànge, wane ne sëñ Fàllu liñ koy bëggee ak liñ koy royee mooy jikko ji, jikko ji ak xam-xam bi. Boo tollee ci war a jàng, nga jàng ba bari xam-xam, waaye bañ a yem ci xam-xam bi rek. Waaye fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi, ndax xam-xam lu mu baax baax balaa am njëriñ faaw aw wuy la, balaa toj dañ koy jëfe. Buñ ko jëfee nag mu soog a am njëriñ. Sëñ Fàllu nag, sëñ Ibrahima ji Masane dafa bari xam-xam ba noppi jëfe xam-xamam ànd ak yar ak teggin ak yeneen i jikko yu baax, wa fi fadaila, ay ngëneel yoo xam ne xel mënu koo xalaat ba daj ko. Ne ko yow nag da ngaa sosoo ci diggante jant ak weer. Sëñ Tuubaa mooy sa baay, mooy jant bi. Soxna Awa Bousso mooy sa ndey, mooy weer wi. Sëñ Musaa Ka ne woon na ko yaay doomi Samsun wa Qamar, Mbàkke Mbusoobe duñ ko jar wala boog duñ la jar, yaa nàmp ñaari weer ni ngor, xam naa nu ko waxee. Day mel ne kon li sëñ Ibrahima di Masar araba la wala fal foofu. Mu ne ko moo tax nga mujj di géej goo xam ne say géejug leer, géeju leer goo xam ne say vague dafay sànni di duusu. Kii dafa bokk ci yoon wi, wax ci wax li Cheikh Amadou Fadal. Am beneen borom xam-xam, al allaama at-Tiwaawani, sërëb Cheikh Sidi Hadji Malick bu baax ba, di Alhaaji Maodo Touré, doomi sëriñ Haadi Touré bu Faas, di ko bëggoon sëriñ sëñ Fallu, bëgg sëñ Tuubaa, def ci ay xas ci ñoom, ci njaboot sëñ Tuubaa, xasida yu bare bare. Maa ko laaj ne ko xasida gi nga def sëñ Fallu de dafa yéeme, kañ nga ko def? Mu nett li ma waa xew-xew baag, maanaam munaasaba baag yëpp. Daal ne ma nag booba de taxul sax ma miin sëñ Fallu, waaye dama ko daan dégg rek. Bi ma ko seetee nag ba gis ko ba jàkkaarloo moom, la mel ne damaa amee maanaam inspiration, maanaam aryaxiya sha'r de daal muy dugg, ma daal di def xasida gi. Waaye xasida gi boo koy xool, bayit bi bi mu ko tàmbalee rek, li jiitu muy wax jikkoy sëñ Fallu, li balaaxi yoon yi di wax maanaam baraatul istihlaal la ci feeñ, mooy dafa tàmbali rek wane fi mu jëm ak li mu bëgg a wax. Nga xam ne bu yemoon ci bayit bu njëkk bi rek mu doy sëkk tagg, ndax dafa ne ataytu ila Tuuba fa alfaytu sayida yudaahi rasulallahi bayna sahabati. Damaa ñëw Tuuba fekk fa sang boo xam ne ab sang boo xam ne bi ma ko fekkee mu toog ci biir njaboot gi, Njaboot gi wër ko, donga yi wër ko, dafa mel ne rasulullahi moo ma fekk ci biir sahaaba yi. Sëñ bi loolu kafa bihi faxran de wa matxan wa sanaan. Loolu doy na tagg, doy na tagg bu ceeboon mu doy. Loolu mooy baraatu istihlaal. Waaye mu ne tafarrastu nuuran min malaamixe wajhihi wa yarnu li arshillahi fi kulli saati. Moom it xam naa ne borom mbir la. Nee na ba ma ko ne jàkk rek xar kanam ba laa def tafarrus, maanaam gaaf lu gaaf gu rafet ci moom, gis ci leer goo xam ne ma ngay melxat ca xar kanam ba. May seetlu ne ma ngay jax jax waxtu wu nekk fi kulli saa, ma ngay jax ci arshullahi, mi ngi jàkkaarloog arsh maanaam suñu borom ji. Di ko wax, di ko wax ba ne kii nag may wax mooy kan? Mooy ki nga xam ne taraaraa fi majdin wa izzin wa rifaatin wa qad xaaza qasba sabqi qabla al yafaati. Mooy ki nga xam ne dafa màgg ci tedd nga, màgg ci mbaax, màgg ci yëkkatiku ak jikko yu tedd. Moo tax mu làq bantu jiitu ba, maanaam xasbu sabq arab da koy wax. Boo kii rawante ba raw, dañ naan bañ jox ko kii ba, maanaam médaille ba, kooka raw na. Mu ne sëñ Fallu nag làq na nag, maanaam moo teggi tuur bay daw ba sax gi sëñ Musaa Ka wax ci baayam. Loolee lay la xëy na lay junj fii. Lu jiitu muy doon mag la raw ci xam-xam, raw ci mbaax, raw ci jikko. Mu ne nag waaye ma natt ko nag, xool xam-xam bi, gis muy géeju xam-xam. Ma xool tab gi ak jikko ju baax jeeg lewet geeg tolérance beeg xajoo bang bang yeeg yëpp, noonu mu ko waxee woon rek. Xaj ak xajoo, xaj ay bi taalibe yi ak xajoo seeni bang bang moo ma fi bàyyi, loolu waxoon. Mu ne ma fekk muy ñaari géej ci tab, di géej ci xam-xam. Fa alfaytuhu bahrayni juudan wa xikmatan yamuuju bi amwaaji nada wa dirayati. Moo tax mu ne kon yow mi nga xam ne da ngaa jóg di sàkku njariñ àddina ak alaxira, wutil sëñ Fallu. Fa yaa raimal jadwa ilayhi fa yammi man wa baadir tanal kullal muna wal mafasati. Su bëgg am bépp xéewal, bëgg am bépp texe ak àddina ak alaxira, demal wuti Cheikh Amadou Fadal. Ba xasida gay jeex nag, mu wax lu mu ndokkeel waa Touba. Moom sëñ Maodo Touré, way juróom mu jigéen doomu Cheikh Sidi Hadji Malick la, moo doon denc itam yaa Sofi si mi nga xam ne doomi maam dégg Abdoul Aziz Dabakh la. Waaw, nga xam ne sama nijaay la woon, sama xarit la woon, sama lépp la woon. Dama faraan dem di ko seeti, mu di ma téye 10 fan ak nangam, ñuy waxtaan ci xam-xam. Ku mënoon a joxee téere la, bari na fooy dugg ci kër ci Touba gi ak ci kër gaa yu baax yi, seen bibliothèque yee la fa ëpp ci téere moo leen ko jox. Ndax Yàlla da ko mayoon mu mën a dajale téere yu raar yu jafe, yoo xam ne saa boo fay dem da lay wax ne mën ngaa def sa liste rek, li loo soxla ci téere rek, yow léegi maanaam bindu ko. Boo ñëwee boo ko fekkee mu jox la ko, soo ko fekkul mu commande ko, boo ñëwaat fekk ko fi. Moom sëñ Maodo ku baax la woon. Waaye mu ndokkeel waa Touba, ku ñàkk ki ñaan. Déggal mu ne hani an lakum ahla Touba sakantumu marakisa qutbaniyatin wa wilayati. Yéen waa Touba ndokkeel naa leen, maa ngi leen di félicité, ndax yéen fi ngeen dëkk, fi ngeen ne mooy centre wilaya, mooy centre qutbaniya. Kon nag Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon daal mbokk yi, jumaa gi dafa jege. Lii dañ ko andi muy seede ci ñaari boroomi xam-xam ñu baax, ñu sell, ñu ragal Yàlla, ñu dund sëñ Fàllu, xam ko, seede ci moom ngir mu tënk jikkoy sëñ Fàllu. Ñu xam ne kon fàttaliku gi ñu koy fàttaliku, jubluwuñ ci wane ko nii rek ak wane doomi sëñ Tuubaa nangam nangam, waaye dañoo bëgg wane mbaax gi ak jikko ji ba génération bi fi nekk man mën a roy ci moom. Te Sëñ Musaa Ka ne woon na ngir gaa yu baax ya xamle leen te woy leen, dana waral seeni saxaaba roy leen. Kon nag sëñ bi ñu ngi yem foofu, tënk foofu kàddu yi, di sant ñëpp nag, sant suñu bokk yi fi teew yëpp. Boobu ba tey kilifa yaa ngi ñëw ak bokk yi di jokk bokk lislaam gi, di ànd ak ñun ci alquran ji ak ci xasida yi. Su ma tuddee Cheikh Abdou Lahad mii Mbàkke mii, di doomi Cheikh Abdou Latif moom sëriñ Afia al imam sëriñ Afia mi nga xam ne mook Cheikhul Khadim ñoo bokk waajur wu góor, sëñ Mbàkke waroon sëri, ak mboolem kilifa yi fi jaar yëpp, ak suñu bokk yu baax yi ñu bokkal kër gi, ak bokki pas-pas yeeg yëpp. Day mel ne kon kenn desul. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant yéen ñi nga xam ne suñu Ibrahima yéen ñëwoon doon taataan si kàddu yi. Defe naa waa Tawfekh Production ak Xidma 28 ak réew mi lan?
Réew mi Média.
Réew mi Média, waaw, macha Allah, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Yàlla nañ fi teewaat nag ni déwén, kenn bañ a wuute, te ñëpp wér, ñëpp am wërsëg, ñëpp mucc, ñëpp jariñu, ñëpp dolli ko. Ñi jiitu ji, Yàlla na leen Yàlla jéggal te yërëm leen, tàmbale ci borom kër gi ak njabootam gi ak mboolem njabootu maanaam pas-pas ak deret te jiitu ji, Yàlla na Yàlla jéggal leen te yërëm leen, xaare leen àjjana. Ñi wére di, Yàlla nañu wér, ñi ñàkk, Yàlla nañu am, ñi ami jaaxle, Yàlla na ko Yàlla dindi bi barakati Cheikhina Ahmad al Khadim wa bi barakati Kazu Rajab. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.